Waaye keroog bi mu wàccee liggéey, man li may doon nekk boobu jamono yooyu ay 1983 laa lay wax. 83. Man maa ko yóbbu, maa ko moom, moo ma ko jàppale mu yóbbu ko ba ci wanam ma xubbi ko. Te boobu dugguma ci gas bàmmeel sax.
Nga xubbi.
Xubbi ko, maanaam sang ko.
Waaw.
Bu wàccee, xam nga nit bu faatoo, da nga ko war a summi, sang ko ba mu set. Génne méttitu ndee ci yaramam yëpp ba mu set. Waaw, ndax dee dafa am métit. Waaw. Léegi nag boo ko sangee ba ni ak tiraayu beeg métti baag yëpp ba mu set wecci, nga doog ko jël nag yóbbu ko ca morgue ba. Bu morgue ba ñëwee nag ñu laabal, doog ko laabalaat nag. Waaw, waaye xubbi moom ñu bari dañ ko bàyyi léegi. Te loolu mooy xubbi. Nit bu faatoo, da nga ko war a xubbi. Maanaam raxas, sang ko yaramam bu mu set ba li newoon ci tilim yàgg, tiraay bi yàgg baag bi am fekkee feebar na feebar yàgg ak xam nga yëpp dafa am na sang yoo xam du ci war. Doo ko mën a bu sang feebaree. Bu wàccee liggéey nag da nga ko war a def yooyu yëpp nga def ko. Waaw.
Waaw, bis boobu nga ni bi nga ko
Bu ko def ma yóbbu ko nag, maa ko yóbbu foofu xubbi ko ba mu set. Waaw, ñu doog koo jël te biir kër gi laa ko xubbee. Ñu doog koo jël nag teg ko ci saret yóbbu ko morgue ba. Waaw.
Yan heure nga ko xubbi, su bëccëg wala su ngoon?
Guddi, guddi.
Ay guddi.
Guddi la, guddi la, waaw. Ay guddi la, ay boori 11 heures minuit rek. Waaw.
Waaw.
Mu wàcc liggéey, ñu yóbbu ko xubbi ko ba mu set, ñu doog koo jël yóbbu. Waaw.
Ndeysaan.
Yóbbu ko ya morgue ba. Bu asamaan see ñu doog ko ñëw sang ko, laabal ko, doog koo denc. Waaw. Moo tax daanaka fii moom, man moom bu fekkonte ne moom ragal am na ci.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi fii ci Touba, fas yéene dem kër Baye Sowru Diène mi ngeen doon gis ci armeer yi. Macha Allah, ñu defoon émission boobu sa Baqiya, muy Touba Baqiya, mu fay liggéey liggéey bu am solo ci wàllu gas. Ginnaaw loolu, weer bi jot liñ ko fas yéene defal, incha Allah, wutal ko wàllu dund ci liñ mën a yóbbu sa këram. Ñu ngi nii ci yoon bi, macha Allah, fas yéene dem fee sa Mbusoobe, waaye sanc Serigne Saliou Mbacké. Ñu nekk ci yoon bi di dem, macha Allah, agsi nañ ci kër gi, wàcce nañ li ñu jot a indi ci këram te fas yéene ko yaatal ci yeneen barab yi. Bi ñu ñëwee nag, toog nañu waxtaan ak moom, mu dalal ñu, génne ñu ay soxnaam, macha Allah, wan ñu këram, ñu toog waxtaan ak moom. Kon mbokki taalibe yi, dañ fas yéene waxtaan ak moom ci benn waxtaan li ñu jotoon a xéewal yi ñu war a indi. Li ñu def nag, defuñu ko pour lenn, dañ ko def pour jaamu Yàlla, ndax nit yi mel nii bu ñu demee di liggéeyal sunu borom fu mel ni ci sëg yi nekk sa Baqiya ak feneen ci réew mi, te kenn mënu leen wane, mënuñoo wax seen bopp. Ñun nag buñ demee ba lijjanti leen, ba fexe ba xam seen soxla, mbokki jullit yi ànd kook ñun, ñu leen ci jàppale di wët lu xeetu dund luñ ci am di ko def te fas yéene ko saxal. Loolu nag lu baax danga koy fësal, ñëpp mën see roy.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sang sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul am tarixatul muridin, yàlla na ko suñu borom yàggal fi mu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fii mu ànd ak wér. Noonu tamit nañu ñaanalee soxna Saybata Aydara bint Mouhamad Abdoulaye Yakhine, yàlla na ko suñu borom yàggal fi. Waaye Yakhine TV, comme lan daan def rek, macha Allah, di dalal kilifa yi, di leen nemmeeku. Waaye jëmm ji ñu dalal, wax dëgg Yàlla, ràññee ngeen ko, muy Baye Sowru Diène, nekk fee sa Baqiya. Waaw, di fa liggéeyal suñu borom, macha Allah. Gis ngeen émission yi ñu jot a def ak moom, wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay bi ngeen am suñu diggante ak moom, taxawaay bi ñu am ak moom, macha Allah. Tey nag ñu nemmeeku ko fii si këram, muy quartier Mbusoobe, waaye sanc Serigne Saliou Mbacké, nekk fii si Touba. Ñu ñëwoon nag tey, comme niñ ko waxee si groupe social bi, macha Allah, weer bu jot ñu fas yéene ko indil lu jëm si ceeb wala dëwlin ak xeetu macaroni yoo xam ne day jëm si jëmmam. Macha Allah, gis nañu taxawaay bi, waaye wax dëgg Yàlla, luñ ko defar rek dañ ko amagul, waaye bëgg nañu suñu li des suñu dund te ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Fas yéeneen weer bu jot lu mu mënti toll dinañ ko ko indil, lu mu am dinañ ko ko indil. Kon nag mbokk taalibe yi, di gërëm ñëpp tamit, di siyaar tamit groupe bi, ku mel ni Cheikh Ibra, maa ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaayam, soxna Ma Awa, Wax dëgg Yàlla, ak soxna Awa Mbaye, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Ak groupe bi, ku si lim rek juum, macha Allah, di si woo ñëpp nag si groupe social taxaw ñu nekk si armeel yi, ndax du ñu yem si moom, waaye moom macha Allah weer bu jot moom lu ñu ko warlu law moom war bu jot moom incha Allahu rabbi dinañ ko indil këram la sa war a dem moom. Loolu moom si kàttanu Yàlla fas yéene nañ ko ànd ak moom si kàttanu suñu borom, waaye dinañ ko wasaare lu gën a yaatu si armeel yi nekk si réew mi, waaye bu ñu génn Touba, ndax bu ñu jógee Baqiya dinañ dem fële si Daaru Salaam fekk fa suñu yaay yi sang foofu, macha Allah. Kon Baye Sóoru Jenn, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, noonu ko salika.
Baye tëb.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax. Di sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Seexna Xadim Ahmadu Xadim. Di sant Sëñ Muntaxa Mbàkke, ñaan ko ñu ko ñaanam yàgg fi te wér lool. Man naa li ñaanal naan la ko. Saa borom yeggale ko. Ci kàttan ci barke borom Tuubaa. Di ñaanal ñoon la ñaan Sëñ Amdu Xadi Fall moom itam. Saa borom guddal fanam, wéral cëram. Man naa lim ñaan saa borom yeggale ko. May ko wér, may ko kàttan. Ci barke borom Tuubaa. Noonu lañ ko ñaan suñu xalifa Sëñ Cheikh Bombali. Ñaan saa borom guddal fanam, wéral cëram moom tamit, ba naa lim ñaan saa borom yeggale ko. Ci barke borom Tuubaa. Waaw, soxna say batu moom say laa yàqin. Comme noonu lañ ko ñaanal saa borom guddal fanam, wéral cëram, moom mi di xalifaam.
Allahumma.
Lim naal saa borom yeggale ko.
Allahumma amiin.
Ginnaaw loolu ñu ngi leen sant di leen gërëm. Di sant seen télévision TV bii. Waaw, di ko jaare si yow mi nga xam ne yaay bopp ba. Yow ak sëñ Abdoulaye Yàqin. Ñu lay jox siyaar bi, teg ko sa loxo nga tegal ñu ko ci mboole waa Télé TV rek. Waaw, ak sa mbokk journaliste yëpp. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Alhamdulilah. Waaw, macha Allah, bisimilah.
Léegi nag kon, ginnaaw Yàlla def na ngeen war seen oto di laajte sama koñ ba agsi fi tey jii.
Ndeysaan.
Ah, agsi sama kër. Gisante man, gisante sama njaboot. Loolu sant naa ci baax a baax a baax. Sama xel dal na ci baax, am naa ci yaakaar baax itam.
Alhamdulilah.
Yéen maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm.
Macha Allah, Baye Sóoru, wax dëgg Yàlla biñ la jëlee si armeeri Baqiya am taxawaay si ma si sa jëmm ji, te loolu lañ fas yéene àndal ba faw si kàttanu Yàlla. Ñu jógee nag Thiéyène Jolof fee si Serigne Touba fa mu nekkoon. Ginnaaw bi ñu jógee Gànnaar, màggalu Thiéyène démb la woon si samedi bi. Macha Allah, ñu jógee fa direct ñu wàccaat Touba, ñëw sa kër laajte nag, jël oto bi wàcc ba agsi fii, macha Allah, indi li ñu indi comme ni ñu ko fas yéenee def rek, mooy ceeb beeg ak li jëm si kii. Xam naa ceeb bi indi nañ ko, saaku ceeb bi ak macaroni bi ak dëwlin bi. Xam naa incha Allah dinañ la jox njëgu dëwlin bi bala ñuy dem si kàttanu suñu borom. Tamit si loolu tamit am na koo xam ne tamit si groupe bi muy soxna su baax nekk si groupe bi. Xam naa dama koy jox sa numéro après, ndax nee na fas yéene na weer bu jot mu yónnee la xéewal boo xam ne xaalis boo xam ne du bokkut ak lu groupe bi di dajale. Loolu bi may ñëw la ma ko vocal wax ma ko, muy soxna Awa Mbaye. Xam naa su du bëgg ko tudd turam, waaye booy def lu baax da nga koy fësal, ñëpp si mën a roy daal. Waaw, moo tax nag kon soxna Maawo, incha Allah rabbi gis nañ sa taxawaay. Tamit Maawo, ñoom ñëpp groupe bi ku leen juum, ndax groupe la boo xam ne bëriwuñu, fukki nit. Waaw, man nu ma def 15 nit presque matuñu ko, waaye positif bi ñu gis si man ak taxawaay bi may taxawee seen jëm yi ak di ko taxawee feneen, loolu moo tax tamit ñoom ñu fas yéene see ànd ak ñun. Di si liggéey tamit, di si woo ñëpp, képp ku si bëgg a adhéré muy groupe social taxaw ñu nekk si armeel yi, sama numéro mi ngi noonu, kuñ si woo dañ lay ajouté. Weer bu jot lu ñu am lu mu néew néew néew, si kàttanu Yàlla dinañ déplacé wu indi ko. Te li war si yow, gis nañ kër gi, te bëgg nañu ñun si kàttanu Yàlla ñu taxaw la si kër gi. Waaw, gis ngeen kër gi, bëgg nañu kër gi ñu tabax ko tabax boo xam ne ma day mucc ayib, comme ci tabax yi yu rafet yi ñu mel si jamono. Ñaan nañ Yàlla tamit ñu woo leen si, ndax Baye Sóoru Jenn maam da ko mérité, ndax loo xam ne macha Allah lu toll 30 at ak lu teg nga nekk fee di fa jaamoo Yàlla, muy armeer yi di taxawu doomu aadama yi wàcc liggéey, boole seen njub, ndax ba ñu xamante mat na 10 at, mais benn mbir boo foo ko fekk mooy si liggéey, su wàccee nekk sa la mu war a nekk. Ku nekk nag bari na si armeer yi, waaye moom la ma Yàlla suñu borom booleel. Te nit moom fekkee day dox si dëgg, yow nag nga gis loolu, faaw nga ànd seeg moom. Loolu képp moom la ñu ànd, ndax koo gis yelloo na si jamono ji fi mu toll, ku nekk yelloo na loo def si këram. Tàmbale ko fa ma jóge, Tànn na ko, mais boo rombee fu baree bari, dox ba ñëw ba Touba, dox ay daw ay kilomètres, ñëw fii si sa kër, nga xam ne kooku yéene na la, te yéene jooju yaa ko liggéey. Te dañ lay ñaanal suñu borom yàggal la fi, nga ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim. Looy wax nag teraanga yi ñu indi te fas yéene ko saxal si kàttanu Yàlla?
Waaw, xanaa di sant rek. Waaw, ndax nit moom boo xamante ne dafa bàyyi ay yitteem yëpp, taxaw ci sa yitte, kooku da nga koy sant. Te teraanga yi nga indi gis naa ko. Waaw, te ni nga ko waxee rek, maanaam sa yéene tàmbali moom mën naa sew, njëlbéen mën naa sew, waaye mujj mën naa rëy lool. Waaw, te sax nii la baax sax. Te mun tàmbalee benn nii, da ngaa dem ba ne ñaar ba ñett, mën ngaa dem bay indi oto, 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 oto di ko gaare fii, lépp di sarse ceeb ak i diwlin ak bagage. Waaw, te yëpp njëlbéen rek am solo, tàmbali. Ndax suñu tubaab dañ ne tàmbaleen maa yeggale. Waaw, tàmbaleen maa yeggale. Tubaab moom ku fi Yàlla may kër, tàmbali rek, boo tàmbalee moom sëñ bi yeggale. Waaw, kon noonu ngeen ko defee nag yéen, noonu nga ko defee. Tàmbali bi lii ab tàmbali la. Waaw, xam naa boo yoroon camion da nga ko indi tey.
Wallaay, barke Cheikh Fall, wallaay.
Waaw, waaye leer yoon yi mu ci benn. Naa ñaan Yàlla daal ànd bi yàgg rek, te saa borom def ci wér, te yokkul seen xéewal, yokk seen wér, yokk seen kattan, te barke seen liggéey, te sàmm leen, aar leen, lafa leen cat ak làmmiñ ci barke borom Tuubaa. Waaw, sama xol seet na kuy li ngeen indi daal, sant naa ci, xam naa ne moom leer na ma ne ba nga ma jëlee ci bàq ba na ngeen si lépp loo xam ne si dégg nga moom teg nañ ko sa loxo, teg nga ko sama loxo.
Waaw, alhamdulilah.
Te lu ñu teg sa loxo teg nga sama loxo.
Alhamdulilah.
Man moom xam naa yow moom da nga maa gisal sa bopp, bëggal ma sama bopp.
Ndeysaan.
Te Yàllaay boole nit nag. Ndax yàgg naa lool bàq yi xamante wuñ. Yàgg na maa génn itam di liggéey, di wëri fu ne, di dem daan sama doole. Te xamante wuñ. Waaw, kenn ku ne tam am na yéene yi am itam, am nañu ko amoon ci man, waaye nag xëy na Yàllaa ko jaar sa loxo tey.
Alhamdulilah.
Waaw, Yàlla ci seen loxo la ko jaarale.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax mboolem ñi ma jaar fépp ànd ak ñoom liggéey. Tey jii koo ci joxoon micro mu wax, bu la waxee li ci man, da nga ne Baye Sowru mi nekk ni ma xam ne defe naa noonu la, ni noonu la man laa ko xam ne ndekete ni mel ci man ni la mel ci ñee.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa.
Wallaay, ndeysaan.
Waaw, dama daan génn di dem di nawetaani, di daa di dem, nawet naa Saalum, nawet naa Kajoor gi, nawet naa, dem naa Waalo di fa liggéey, fenn fu dem naa fa. Waaye fu ma dem fu ne, duñ bëgg ma dem. Ndax sama nangoo liggéey, sama Pastef. Fii ci néeg bi man la ko wax, ndaw si dañu biir néeg bi ni génnoon. Ah, maa ngi sama soxna si. Yàlla xam na ne mën na la wax lu bare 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 ci man.
Ndeysaan.
Ci dëkk ba sama liggéey rek. Waaw. Nañ ma jàppe ak nañ gis samay liggéey. Ñoom ñëpp soo masaan ñu dëkk ba rek, kenn ku ne soo doonte da ngay am weer sa liggéey, war ko liggéey 10 fan. Man la am naa ñu la jiitu tam, da nga ma xaar ba ma ñëw. Ndax na ma la koy liggéey, na muy civilisé, na muy rafete, ak na ma la koy gardel ba mu aar. Même tool bi ci taay yi sax buñ ko gardé, ceeb bi buñ ko góobee def koy saak stocké, man lañ koy dénk, maa ngi koy gardé. Waaw, loo xam ne ay millions la.
Dëgg la.
Te buñ ci sàccoon dégg nga 10 saak wala 100 saak doomu mun ma ko fay. Waaye te teewul doy noonu dañ ma koy dénk. May ne ci àll bi di ko garder ba lépp mat. Waaw. Kon bu Yàlla dogalee ma, Yàlla def na ma dem ba toog Tuubaa tey nag di liggéey. Saa borom xiir ma ci liggéeyal Yàlla ci bàq yeegee. Ndax xam ne dama xam ne liggéey bi yëpp bi ci gën fi ne nii, bi ci gën ci jamono jii, liggéey bàq benn ëpp koy doole. Liggéey ci jaam ñi, benn bu ko ëpp doole amul.
Dëgg la.
Waaw. Saa borom yóbbu ma, ma ne fa di fa liggéey, di fa daan sama doole. Ña fa nekk ñëpp itam, ku ci waxal sa law ak xaw kaanam mu ron. Ah, xam ne man bokk maa ngi amu benn caaxaan. Waaw, daan sama doole, liggéey laa xam ak am yërmande ci nit ñi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Kon bu Yàlla wommatee la ba nga indi ma, dégg nga maam, gis ma, ma waxante ay kaddu. Kaddu yooyu du lu ma ragal wax gi ñente, ndax li ma wax ñëpp nga di addi bi ma koy dégg. Waaw, nga jël ko yóbbu ko. Ba kenn ku ne am sa yërmande ak sa doole jooma yéene. Ndax xam ne man mi yelloo naa ko, te itam war nga ma ko defal. Nga yëkkati alal di ma ko defal, di ko jaar yow nga di ma ko jox. Kooku ko ak cant, maa ngi leen sant ñoom ñëpp, seen alal ji ñu yëkkati ma ko jox. Maa ngi leen sant di leen ñaan saa borom sàmm leen ñi ci bitim réew ak ñi ci biir réew mi, kenn ku ne sa liggéey fa mu ne. Saa borom barkeel ko. Te sàmm la, aar la, te yokk ko. Ci barke borom Tuubaa.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaan di ko ñaan.
Waaw, waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ñun tamit ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la suñu kanam.
Amiin.
Ndax Wax dëgg Yàlla, lii lay lépp lu la defal rek dañ la ko war a defal. Ndax li ma gën a jàngat si yow mooy bëgg gi nga bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax macha Allah, wax dëgg Yàlla, dañuy daje si barab yi yoo xam ni Sëñ Tuubaa fay wootee. Tey démb rek lañ jógee ci yoon Jolof. Lu mu gàtt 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 di nga dem foofu ñëwaat. Te loolu maam yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa, waaye tamit yaa ngi dox si tànk yi Sëñ Tuubaa yi ñu daan ñu fi dëkk fu mu fépp mu sa tegoon tànk. Te loolu da tax nag ñu gën laa fonk. Kon nag di si wax mbokk taalibe yi, comme niñ ko waxee rek, indi nañ ko lañ ko war a indil, macha Allah, te dañ koy yaatal. Dinañ dem Daaru Salaam yóbbu fa lañ fa war a yóbbu si kàttanu Yàlla, mi armeeru Daaru Salaam. Waaye tamit moom dañ koo saxal, nee naa ko weer bu jot bu dee keesu suukar sax nañ ko indi si yow. Bu fekkee maanaam li fi nekk ëpp na camion ceeb wala lu mu mënti doon, si kàttanu Yàlla dinañ ko indi. Waaw, kon nag loolu moom jàppal ni dinañ ko indi. Am na koo xam ne tamit, comme li ma wax, pare na pour weer bu jot si kàttanu suñu borom dina la yónnee xéewal ak ay koppar yoo xam ni day jëm si sa kër. Ndax loolu moom si sama jëmm ji la jaare ba mu yegg foofu, ndax ñun soxlawuñu si dara. Ndax macha Allah, Yàlla mi ngi ñuy dimbali. Wax dëgg Yàlla tamit ñi ngi dimbali ñi ngi war a dimbali, ndax du ñu yem ñëw déplacé wu, ñooy fayal suñu bopp suñu transport, ñu ñooy defal suñu déplacement bopp, ñooy jël suñu matériel indi ko, kenn fayuñu si dara. Lépp ñun ñoo koy jël ci suñu jaayante bopp. Waaw, lu ñuy laaj pour ñu jox ko lépp, ñu indi suñu télé, lépp ñoo koy indi, def suñu déplacement, fay taxi bi ngay déplacé di ñëw, xaalis bu weex tàll nga déplacé dem ba Thiène Jolof, ñëw paas ñëwaat. Te lépp da nga koy def ngir Yàlla. Waaw, kon nag loolu boo koy def te buñ ko defee pour wane ko, pour xam ni ku ci def sa dërëm lu mu tuuti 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 ak lu mu rëy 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 rëy, jàppal ni Yàlla moo lay fay. Waaw, Sëñ Saali wax na ko, nee na jëf ju ne xam na dayoom, du jaawale jëfu kenn ak moroomam. Kon boo jëlee jëmmi doomu aadama nga dimbale ko lu toll ni tarfatan ani, jàppal ni ëllëg dina la Yàlla dina la Waaw, dina la ko dencal.
suñu borom ko dencal. Fee doo nga jara lebal nag.
Waaw.
Fee ñu ne.
Waaw.
Bàqee gee.
Waaw.
Lu fa waay jëf, ku jëf fii ci àddina, loo jëf ñu ngi lay xaar bàq ya. Wala fu mel ne bàq ya. Ndax biir bàmmeel moom, loo jëfal nit, mi ngi lay xaar, ab dépôt la. Mi ngi mel ne banque bi rek, loo fa denc tey jii, saa soo dem ba mu dem mat 1 million wala 2 millions, nga dem ba am soxla, daal di xool sa compte ni nga daal dem na damay retirer 500 000 wala deux wala 700 000. Ñu xool ko, daal lay retiré. Yaa ko fa denc.
Daa ko fa denc, dëgg la.
Bàmmeel noonu la mel.
Noonu la mel.
Loo dawal mi ngi la xaar.
Wallaahi.
Addina bi moom dara am solo, loo fi am rek, loo fi joxe rek, wala nga lekk sa biir nga fi am. Waaye la ngay jiital di ko def ci néegi Yàlla yi, comme jumaa yi, jàkka yi, way dawlu yi, hôpital yi, ñi feebar, ñi ne ci prison yi, ñi nga xam dañoo ne fee da nga am ci bàqee di liggéey. Nga yëkk sa alal jox leen, xam ne ñii dañuy liggéey Yàlla. Ñu ngi la koy dencal fee.
Ñu la koy dencal.
Saa soo demee fee fekk ko fa.
Wallaay.
Nga da nga dem nga ne lii ñu ne la yaa ko moom, nga lii defal lii mu fi àddina. Ñu ne yaa ko moom.
Macha Allah, macha Allah.
Kon nag liggéey Yàlla rek jar, moo jar xar sa tànk dugal.
Macha Allah.
Waaw, te yéen ci ngeen ne.
Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla fay.
Allahumma Allahumma amiin.
amiin. Yal na Sëñ Tuubaa fay. Barke Borom Tuubaa.
Allahumma amiin.
Soxna Saybatu mi nga xam nag, moom Yàlla dafa dogal muy xarit suñu sëriñ.
allahumma
Waaw.
Ndeysaan, waaw.
Te daa daan jóge ba Kees.
Waaw.
Di ñëw ba xaayira sama kër sëriñ.
Sa kër sëriñ.
Waaw.
Ndeysaan.
Keroog ba ma fa fekkee sama sëñ bi dañu dama ñu ne ko soxna Saybata de mooy nuyoo. Doom si Ablaye yàq ñu bisimilah, na jàll, na jàll si.
Ndeysaan.
Waaw, ko ñu ne ay Baay Faal, ñun ay Baay Faal lañ.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Lii la ma keroog maa ngi moom dong ni saal bi.
Ndeysaan.
Barke sëñ Tuubaa, ma ne Baay Faal, ñun ay Baay Faal lañ, na ñëw.
Ndeysaan.
Ma daal ñu ne ko soxna bisimilah jàll si.
Waaw.
Ñu dem yéeg ko étage bi xaayira, kër suñu Mbàkke man gi xaayira.
Waaw.
Kër étage boobu.
Waaw.
Fo kër kuyaas boobu.
Waaw.
Fa lañ fekk année boobu.
Macha Allah.
Ñu yéegal ko ci comme ñu toog waxtaan sëñ bi yàgg.
Daa baax.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Daa baax lool.
Kon nag leer na moom.
Waaw.
Lu baax rek am solo.
Macha Allah.
Lu baax am solo.
Dëgg la.
Ku yëngu ci lu baax rek Yàlla dina la fay.
Yàlla dina la Allahumma.
Yàlla Yàlla dool fay.
Xam naa ne fi ñuy tëjee rek, fi ñuy tëjee.
Waaw.
Man benn question bu ma lay laaj, ndax lan nga nu mën a nettali si nga gas am loo xam ne jaaxal na la si gas bi ngay gas?
Ah, foofu de comme li ma la waxoon rek, moom moo fa ne. Mais moom li moom amul lan lu la fi jaaxal, ndax moom xanaa yéemu gi nga yéem moom, yow mu leer na yow bàmmeel bi nga gas ni yow, ah, ci fi doomu aadama ne yow daan dox di wax ak lekk ak naan, wala ngeen Yàlla def sax mën naa doon mooy ko xam ne xamante woon ngeen, ah, ñu dugal ko ci biir suul ko. Loolu moom bu la yéemu dara diis la yëm. Kilifa yi nga xam dañuy ñëw di fa indi ay nit itam, saa suñ dencee ba pare, la ñuy wax mooy lii moom Alxuraan moom ay wax la, hadiis ay wax la, lii nag moom yaa ngi teg sa bët. Waaw, jal bi ñu jal nga teg sa bët moom, ku mu waru dara du waar. Waaw. Loolu la kilifa yi wax de, kilifa gu ñëw fee bàq ya, boo denc nii pare, day wax ne lii moom fii moom place waaraatikaay.
Palaasu jàjjante la rek, dañuy jàjjante. Daan na lii kum jàjj daal ñooy jàjj.
Dëgg la.
Ndax di ànd ak nit di dem ak moom, di dox ak wax, di lekk ak naan, ba xëy bis nga wàq ba mu xóot nga suul ko, wan ko ginnaaw dem. Te bis boo ko gisee te yow yaa ko fekki, nee na loolu ku mu war dal du waar. Ku xool jàlli war a waaru. Waaw, kon ñun ñii di liggéey foofu, ñun itam loolu moom moo ñu waar ñun.
Macha Allah.
Loolu moo ñu waar.
Ndax mus nga def lool liggéey ba xëy ma wàcc, nga dem liggéey fa gas ba pare nga ñibbisi, nelaw tëla, nga xam ne de journée boobu daal maam da ngay jaxasoo, lekk sax mën na la bañ a arrivé?
Loolu moom du ma dal moom, ndax maanaam man, avant may dem fee, dama jaar ci catastrophe yu bare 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 bare. Waaw. Ba daanaka dama dem ba te itam yii njëkkuma ko def fii rek. Da temps yi ma nekkee fee forage Balla, mos naa fa dëkk. Sama kër maam. Maam Mor Fall, nga boo déggee dëkk wen Mbijën Fall. Mbijën Fall, Mbijën. Mbijën Fall googu. Moom moo noon borom dëkk Mbijën Fall, moo ko moom. Waaw. Doomam Ibra Fall la tudd. Moom chef de autorail la. Chef gare la.
Waaw.
Waaw, ba fii ne moom la liggéey. Waaye keroog bi mu wàccee liggéey, man li may nekk boobu jamono yooyu ay 1983 laa lay wax. 83. Man maa ko yóbbu, maa ko moom, moo ma ko jàppale, mu yóbbu ko ba ci wanag ma xubbi ko. Te boobu dugguma ci gas bàmmeel sax.
Nga xubbi.
Xubbi ko, maanaam sang ko.
Waaw.
Bu wàccee, xam nga nit bu faatoo, da nga ko war a summi, sang ko ba mu set. Génne méttitu ndee ci yaramam yëpp ba mu set. Waaw, ndax dee dafa am métit. Waaw. Léegi nag boo ko sangee ba ni ak tiraay beeg métti waay yëpp ba mu set wecci, nga doog ko jël nag yóbbu ko ca morgue ba. Bu morgue ba ñëwee nag, ñuy laabal, doog ko laabalaat nag. Waaw, waaye xubbi moom, ñu bari dañ ko bàyyi léegi. Te loolu mooy xubbi. Nit bu faatoo, da nga ko war a xubbi. Maanaam raxas, sang ko yaramam bu mu set ba li newoon ci tilim yàgg, tiraay bi yàgg baag, bi am fekkan feebar na feebar yàgg ak, xam nga yëpp ndax am na sang yoo xam du ci war. Doo ko mën a bu sang feebaree. Bu wàccee liggéey nag, da nga ko war a def yooyu yëpp nga def ko. Waaw.
Waaw, bis boobu nga ni bi nga ko
Bu ko def ma yóbbu ko nag, maa ko yóbbu fa xubbi ko ba mu set. Waaw, ñu doog koo jël te biir kër gi laa ko xubbee. Ñu doog koo jël nag teg ko ci saret yóbbu ko morgue ba. Waaw.
Yan heure nga ko xubbi, su bëccëg wala su ngoon?
Guddi, guddi.
Ay guddi.
Guddi la, guddi la, waaw. Ay guddi la, ay boori 11 heures minuit rek. Waaw.
Waaw.
Mu wàcc liggéey, ñu yóbbu ko xubbi ko ba mu set, ñu doog koo jël yóbbu. Waaw.
Ndeysaan.
Yóbbu ko ca morgue ba. Bu asamaan see ñu doog ko ñëw sang ko, laabal ko, doog koo denc. Waaw. Moo tax daanaka fii moom, man moom, bu fekkonte ne moom ragal am na ci, man ragal naa, waaye bu fekkee ñeme am na ci, ñeme naa.
Ñeme nga.
Waaw.
Mais comme ni ngeen di toogee.
Waaw.
Maanaam ngeen di toog, xam naa sax li nga bëgg a wax. Maanaam ngeen di toog ñu leen def rappel Baqiya. Comme tuur yi nga jékki-jékki ñu woo sa tuur ni la war nga dem defar barab nangam.
Waaw.
Nan lay demee liggéey noonu?
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, noonu comme xam nga, comme moom ay nit moom fu ñu liggéey ànd. Faaw ñu bu ñëwee. Il faut allah kul am ku jiitu. Allah kul am ku jiitu. Waaw. Ku jiitu nag moom bu ñëwee.
Dina la woo nga nekk nga yor ñaari bàmmeel yoo xam ne da nga leen war a gas, wala ñett, wala ku nekk buñ la wooyee benn nga war a gas.
Ñoom mi ay moom maa foofu amul loolu moom. Moom buñ la woo rek, buñ la defar rek ngay dem defar rek. Waaw, nga dem defar ko. Bu fekkee ne defar ko pare nag te kenn gis kenn ko defar. Waaye yenn saa yi day saturé, day saturé. Liggéey bi yenn saa day xat. Doo gis ni xam nga tey maa ngi ni xëyuma. Sama morom xëyul. Am na ñoo xam ne am nañ tardement, am na ñoo xam ne mën naa am ñu demoon ci yeneen joor ji ñëw.
Waaw, am ay koor yu ñëw.
Waaw, am koor yu ñëw. Léegi nag boobaa yow bu ñu liggéey ba bu liggéey ba mu egg, ñu yebal la feneen nga dem liggéey feneen. Waaw.
Ah, ndax benn jour mos naa la woo.
Waaw.
Nga ni ma maa ngi nii nekk si ñaari pax yu ma war a
Waaw, boobu ñaari mooy keroog suuru bàq bi. Booba nit ñi bëriwuñ, te ñaari parcelles ñoo dend. Fii waa kii la, waa kër Saa Bousso la. Ñii waa kër sëñ Modou Lamine Gueye, fa nga mën a jële.
Waaw.
Waaw, ñaari barab yoo xam nga soriwuñ.
Waaw.
Benn parcelle da nga dox seen diggante bi. Waaw, léegi nag bi ñu wootee amuñu ko dem, ñu woo ma, ma doog a dem defaraat kooku.
Waaw, léegi gas bi mettee, maanaam coono jooju ak mag ñi nga nekkal, ndax mënoo def leneen nga wala ndax gas daa metti ak kii bi ni muy mettee nga jël pikki ni dóor.
Dóor, waaw.
Waaw, waaw.
Maanaam gas mi métti na.
Waaw.
Kooku moom kenn ku ne xam ne métti, liggéey suuf si bopp moo diis. Waaw, waaye nag doomu aadama itam, li ma la waxoon rek, nit ki li ko Yàlla nattoo, faaw Allah ko mënu ci mënu. Am na fi ni bu xëy day tëdd ba guddi ñu jóg dem di dajji kër jàmbur yi, ba magasin jàmbur yi. Baa ñu Ay jigéen fii lañ toog ba yàgg ñu jóg fii 4 heures jot, ñu dem kar oral bi pour dem débine ba.
Waaw.
Ñu kar leen nangu seen xaalis.
Waaw.
Dara teg fi caméra bi. Te xaalis bari ci ne. Ci koñ bi ñu dëkk, ñu ngi fii suñ koñ bi. Waaw. Xam nga yooyu ay nattu la.
Waaw.
Kenn ku ne Yàlla nattoo rek.
Waaw, dëgg la.
Waaw. Kon bu la Yàlla nattoo ngay liggéey, te liggéey bi am na tuyaaba. Ak bu la waxoon ngëneel yi ci ne. Lu mu metti metti nga jéem a jànkonte moom rek. Waaw. Xanaa bis bu ko Yàlla jeexale mu jeexale.
Ndax mos nga liggéey ba pare, maanaam coono dikkal la, nga xam ne da nga dem gas ba sa digg rek coono dikkal la te mënoo koo yeggali, keneen ndax mën na la wuutu, wala nga xëy sa yaram neexul nga daal di toog bañ a dem. Comme ñaare
Loolu mën naa ne sax, waaye Yàlla def na mu amagul moom. Waaw, waaye mën naa ne moom.
Boobu ba tey amagul.
Lii amagul.
Macha Allah. Nga gas ba si digg bi après.
Nga mën nga mënoo ko egg, kenn eggal.
Waaw.
Loolu moom Yàlla def amagul.
Amagul. Macha Allah, Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla na Yàlla dolli sutura, defal la jàmm.
Amiin, amiin.
Defal la tawféex.
Amiin, ñu bokk.
Ndax wax dëgg Yàlla, gars yi dañ lay béggee bu baax, ñu ñuy seetaan.
Ndeysaan.
Am yéene bu baax si yow. Ndax ñu bari am na ñoo xam ne maam Yàlla day def du ñu am moyen, waaye dañuy am yéene si yow. Am na ñoo xam ne tamit dañuy am moyen, waaye tamit dañ lay am yéene si yow, lu ñu am, lu mu mënti demee, dañ la koy bëgg. Am na ñoo xam ne dañ naan di nga jar sax ñu déplacé wu ñëw seet si la. Wallaahi, te loolu Yàlla moo koy def si doomu aadama. Di la ñaanal suñu borom defal la tawféex, defal la, yàggal la suñu kanam. Ba pare nga dem ba incha Allahu rabbi suñu borom dénk la loo xam ne sax maanaam di nga toog te doo ko def ba noppalu. Ndax magal tamit, at yi tamit xam bi ñu dugg, macha Allah, tam mag tamit day, Yàlla la Yàlla defal tawféex. Waaye dama lay bëggee bu baax. Waaw, xam nga ko sax.
Xam naa ko, xam naa ko
de. Xam nga bu baax, dama lay béggee bu baax. Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, dama am yéene si yow. Waaw, dama am yéene si yow lool, barki Cheikh Fall.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yéene boo xam ne mënu moo koo natt.
Dëgg la, man Baye Fall lañ wax sax, man bañ naa ko yenn Baye Fall lañ wax.
Ndeysaan.
Baye Fall, ndax bëgg gi ma bëgg Maam Cheikh ak itam jëfi Baye Fall ji may jëf. Waaw, liggéey Baye Fall may liggéey.
Ndeysaan.
Man foo ma fekkee da ngaa Baye Fall la. Waaw, ba tax ñu bari Baye Fall lañ wax.
Ndeysaan,
waaw. Ndeysaan. Man sama maara ma suñu Fall moom. Waaw, soxna say bati di ñëw. Ndax ma ne war nañu ay Baye Fall lañ. Waaw. Man Baye Fall la ma, sëñ bi sax Baye Fall la, maay Baye Fallu këram.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Maay Baye Fallu këram, barke Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah, macha Allah, macha Allah. Yow de, waaw, moo tax loolu nag laay yëg si yow. Mooy jukkoy Baye Fall gi nekk si yow.
Ndeysaan.
Kon ku yabul rek, looy liggéey rek, nañ sa dëggu te jubal sa.
Rek.
Ndax boo dëggoo jubal sa, yu mel nii ñoo lay gane si. Ndax bis boobu bi ma lay jël, amaana bi ñu pare bis boobu mooy bi ma lay jël ba ma jël naa la ñeneen ay yoonu yoon avant bii.
Waaw.
Waaye bi ma lay jël, am na ñoo xam ni mënoon naa leen jël, mais yow sa jëmm laa laaj.
waaw, Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Am na boobu, xam nga, ba ma fekkee foofu ci kaw noonu.
Waaw.
Sa premier jour ba benn.
Waaw, bu njëkk
fekk may defar benn barab nii, am soxna ko
mu la koy defaral, waaw, waaw.
Ma koy defar ba pare, après nga interrogé ma daal di wax ak yow.
Waaw.
Waaw, ba pare doog a dem.
Daal di dem, waaw, waaw. Mooy Tengaade bi.
ginnaaw gi nag, waaw. Yàlla ba maa ngi tengaade bi.
Waaw, ndeysaan.
Waaw. Ba mooy premier boobu.
Waaw.
Ak boobu, am na bu ko jiitu woon.
Am na bu ko jiitu woon lu yàgg sax.
Boobu yàgg na.
Waaw, boobu yàgg na, waaw.
Waaye yooyu yëpp nag.
Waaw.
Ngay contrôle di dem di contrôle ba tey jii ba barki démb nag, ca mbay bàq ya. Ci moo xam ne carrément ne ma fekkam foofu ne ma dama laa bëgg, dama laa soxla. Ma la maa ngi nii. Heureusement Yàlla def nga fekk may liggéey. Waaw, fekk may liggéey ba bëgg a pare. Nga laaj ma, mu wax ak yow. Waaw, nga am ci man kontaante lool, ma am ci yow kontaante.
Ndeysaan.
Dégg nga maam, nga wëlbati nga xamal ne dama laa bëgg a lijjanti ak xéewal, ay xéewal yu jëm si yow. Ndax yelloo nga ko, yeyoo nga ko. Santoo ma ko, waaye maa la koy defal ngir Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Barki Sëñ Tuubaa lii nga ma wax.
Wallaay dëgg la.
Waaw. Maa la, lu baax de koy def Yàlla lay fay. Barki Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, te li boo ko waxee itam noonu nga ko defee. Ba Yàlla dogal Mbàkke Kajoor ñu dem daje Mbàkke Kajoor. Maa yaa ngi, da yaa ngi ñëw Mbàkke, ma dama ñëw Mbàkke Kajoor. Ba ñu daje tam, nga yëkkati ab lim bu takku jox ma.
Ndeysaan.
Ne ma mi ngi nii. Lii kat maa ko lijjanti. Te ne ba yomaguma fi. Waaw. Tey yaa ngi nii, yaa ngi nga leen indiwaat nii. Waaw. Kon leer na moom.
Waaw.
Ci kaw ci kanam, ñu yokkoon ndam rek.
Alhamdulilah, du ñu yem ak yow fii. Yow koy fekk tabaxuñu kër gi moom, incha Allahu rabbi. Yeesal ko ba xam ni def ko ay appartement ak yooyu. Dem ba maanaam xéewal wàcc fi ba am nga am fi sa, am na loo xam ne sax doo ko wax. Waaye yéene bi mi ngi fi.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñu naan ku ñëpp xam foo jëm.
Doo yegg,
doo yegg. Waaye yéene bi xam nañ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te ñi may teewlu ak ñi bokk si groupe bi xam nañ sa yéene si Baye Sowru Diène. Kon Baye Sowru Diène lañ fekk si woon fii si këram. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Ñu ko indiloon si weer bi ndax xaw na yéex tuuti, mais fan yi ak école beeg ak li may nekk si yite yi moo tax ñu indi ko si moment bi. Waaye nag incha Allah bu weer bi dee incha Allah dinañ koy faral di ko teel a indi si kàttanu suñu borom comme niñ ko diggee ak yéen si kàttanu Yàlla. Léegi kàddu yu mujj yi rek.
Waaw, xanaa di ñaanal ñëpp rek. Waaw, di ñaanal ñëpp rek, da ñaanal réew ñëpp.
Ñaan Sénégal saa ba def fi jàmm, def fi xéewal, def fi sutura ak teraanga. Ba lépp lu naan fii dañoo am ñu ngi koy séntu rek. Suñu borom yeggale ko jàmm.
Incha Allah.
Waaw, te ñi naan ñooy jiite réew mi tam, saa borom defal leen ndam, defal leen xéewal, defal leen ak jubóo ko ànd. Ba lépp luñ bëgg, fi ñu bëgg yóbbu Sénégal, yóbbu ko fa. Waaw, ñu ñaan saa borom barke seen liggéey yéen itam.
Allahumma amiin.
Waaw, seen liggéey, seen TV bi daal. Saa borom doon leen xéewal, doon leen sàmm, sutura ak teraanga ak mujj rafet. Yan saa borom defal. Defal leen cat làmmiñ.
Allahumma amiin, allahumma amiin, allahumma amiin. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Baye Sourou Diène la ñu dalaloon, fekk ko këram fii si Touba, nekk quartier Mboussobé, sancu Serigne Saliou Mbacké. Di gërëm tamit Soxna Dior Diagne ñi àndaloon ñun. Macha Allah, yàlla na ko suñu borom defal tey ñoo demoon Thiène Jolof. Kon Yakhine TV lii moo ko tax a jóg, muy social, di liggéeyal suñu borom. At bu jot, weer bu jot, bis bu jot, li ñu fas yéene def taxaw doomu aadama yi si kàttanu suñu borom, ndax nit boo yoree yu mel nii da ngay fexe nooy dimbalee doomu aadama yi. Kon nag doomu aadama yi ko yellool, wax dëgg Yàlla, war nañ ñoo mën a taxaw seen jëm yi. Baye Sourou Diène mi ngi nii, di ko ñaanal suñu borom, comme ni ma koy waxee rek, moom gudd fan ak wér rek Si barke Maam Cheikh Fall.
Amiin, bokk.
Dee leen abonné tey partagé, liggéey bi di gën a yaatu. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, li ko tax a jóg mooy liggéeyal ñu baax ñi ba pare tey jaamu Yàlla, di dox si lu baax, di wax lu baax si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Soxna Maawo, ñu ngi lay béggee bu baax. Soxna Ndey Awa Mbay, macha Allah, gis nañ sa taxawaay, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Maam Cheikh Ibra nag, moom tamit nekk Espagne, ñu ngi koy ziar bu baax la, si groupe bi la bokk. Groupe bi nag, ku lim juum, waaw, ku lim juum, waaye ñëpp xam leen ni daal lu si waay def rek xam nañ ko, te li si waay yéene tamit xam nañ ko. Tamit di si woo ñëpp, di si woo état ku Sénégal daal, ñu ngi si woo ñëpp. Social bi ñuy def di ko jëmale si armée yi, képp ku si mën a tàbbi, loo sa def si kàttanu Yàlla dinañ ko indi. Dinañ dem si sangkat bi, dinañ dem si gaskat bi, dinañ dem képp koo xam ne yaa ngi sa di garder biir armée yi sax, dinañ la taxaw, ndax ñoom ñun bu ñu demul si ñoom wane leen, kon kenn du leen wane. Jërë ngeen jëf, macha Allah, jërë ngeen jëf, macha Allah, jërëjëf.